Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbégte, contentement saa su ne Actubuzz dikkaat ak yéen, mbokk internet Feeling Dakar na bu ngeen ñu daal di teewloo. Coow la nag nee na daal di kur ci ki nga xamante ne rek moom moo dem ci Aziz Ndiaye, Mame Ndiaye Savon, Oustaz Modou Fall ak ki nga xamante ne moo di Kaliphone ak Adamo. Ak ki nga xamante ne rek moom moo di Aziz Ndiaye nag, moom borom gàmmu Bercy bi nag daal di nay génn nag am ab leeral yu mu daal di def ci li ni mel. Naam sax nee na da doon nelaw, yëgul coow li, waaye naam nag ki nga xamante ne moom moo di Oustaz Modou Fall daal di nay génn tontu képp koo xamante ne rek yaa ngi wax lu ñaaw ci bilee gàmmu. Mu mel ne rek moom Oustaz Modou Fall dakaa yëgoon, loolee war a sax mu doon alerté ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon ci kër Aziz Ndiaye boobee nga xam ne rek fa la gàmmu ga daal di amoon, yëkkati ci ay gàddu. Mame Ndiaye Savon nag nee na moo tay, nee na képp ku ne nag Bercy moo amoon kër Aziz Ndiaye wala sax nga bëgg a yàq deru Aziz Ndiaye, dangaa soxor. Dañ ko invité mu daal di fay dem. Kon nañu bàyyi wax ju ñaaw, nañu bàyyi tilimel der. Ki nga xam ne rek moo koy daal di xamle di Mame Ndiaye Savon nag, koo xamante ne réew mi yëpp ràññee nañ ko. Mame Ndiaye Savon daal dinay live nag défendre ki nga xamante ne rek moom moo di nag Aziz Ndiaye. Nee na Aziz Ndiaye ku baax la, nañu bàyyi Sénégal di yàq nit wala sax di def naka sudul noonu. Moom Mame Ndiaye Savon nag jamono gi buzz bi mu daal di koy téye sur Actubuzz. Li muy daal di fësal ak firndal, Mame Ndiaye Savon nee na nag du dara lu dul nag dafa mën sañse, dafa mën, dafa belli. Nee na nag fi Viviane di jëndee yére ca diwaanu France, moom fa lay jëndee yére. Rawatina nag nee na récemment fan yi li muy sol yëpp foofu la ko daal di jëndee. Mame Ndiaye Savon di xamle rek ne jamono gi nag moom boolewul dara ki wax, dafa mat ba noppi rek day daal di doxal, ndaxte Viviane xaritam la, fa muy jëndee yére moom fa lay daal di jëndee yére. Mu mel ne rek Mame Ndiaye Savon jamono gi mayul ak kenn koo xamante ne rek yaa ngi ci internet bi di wax naka sudul noonu. Moom Aziz Ndiaye nag jamono gi nag dem na sax ba dugal ci doomam di laaj doom ji li xewoon ci kër gi, ñu ne ko xumbaay, waaye naam nee na ko déedéet du xumbaay, daa mel ni rek gàmmu Bercy la ni ko Oustaz Modou Fall waxee. Ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye nag daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Kaliphone Sall. Li mu koy daal di xamal ne ko li la may lenn la, dañoo bokk xarit boo xamante ne man ak yow ñoo ko bokk en commun, sa xarit sama xarit la, loolee waral lépp lu ma la bëggoon wax rek amaana moom jëmmam jooju laa ciy seet. Ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye nag am lu ko metti ci kàddu yooyu nga xam ne Kaliphone daal dina koy yëkkati, ba sax Kaliphone di ko xamal ne sax balaa ngay maye ab terrain buy jar 15 millions, ndax moom la may Oustaz Modou Fall, waroon nga ko may ñenn ci say sœur yi nga xamante ne rek fa ñu dëkk anaam dëgërul wala bâtiment ba day daal di wadd. Mu nekk kàddu yoo xamante ne Kaliphone Sall mi ngi koy daal di xamal ki nga xamante ne rek moom moo di Abdou Aziz Ndiaye. Mu mel ne rek ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye nag nee na dootu ko tontooti. L'absence le plus présent ci bile gàmmu mu di Aïcha Rasoul Ñing, ñu gis ko en mode snap nag mu dem li nga xamante ne rek vacances ànd ak sa famille ak yaayam, nekk ci li nga xamante ne rek moom moo di ci piscine bi. Moom Aïcha Rasoul nag jamono gi mu mel ne rek yëgul coow loolee nga xam ne rek ñu ngi koy wax ci gàmmu gi. Am na ñu naan sax li tax teewul moom Aïcha dafa nekk en état, waaye mu mel ne rek loolu amul benn yoon, ndax Aïcha ma ngay fëyee flamme moom béti itam ca beneen wet ga. Mu mel ne ñoom ñëpp ña ngay daal di wujje ci bile gàmmu, ma ngay posté photo Baye Ndiaye boobee nga xam ne rek moom lañ ko daal di photo ci bile gàmmu ak Aziz Ndiaye ak la famille. Mu naan kan nag est-ce que doo dolli baay te kat tarkal la teg naa la ci loxo yu baax man ñaareel. Mu mel ne rek jamono gi nag mbir ma nag ma ngay mel ni rek foo sànni mbàtt mu toj ci famille Ndiaye boobee nga xamante ne rek après gàmmu show bi ñu teg ci game bi kenn xamul nu mu toll ak ci bës di ko leeral ko fi la. Ki nga xamante ne moo di Adamo nag daa di ñëwaat ci baat yooyu nga xamante ne rek Oustaz Modou Fall mu ngi ko fa doon yëkkati naan ko madame Fall jugal ñu xool la tant gi ne lu toll ni gàmmu gi ñu war a wax leneen, war a dugg ci yeneen phase. Moom Oustaz Modou Fall naan jabar ji jugal ñu xool la gàmmu gi passé si lay takk ñaareel. Mu mel ni rek Adamo rek moom mi ngi wane li ko metti, rawatina foofee nga xamante ne Tiwaawan. Waaye ak lu ci mënti am, Actubuzz ma ngi koy daal di leeral ci ñi nga xamante ne rek jamono gi nag ñoom ñu ngi def buzz ci li nga xam ne moom moo di internet bi à travers Feeling Dakar TV. Jahman nekkoon invité TV5 Monde, Jahman di waajal concert bu it foofee nga xam ne ci diwaanu France. Moom Jahman ma ngay wax concept, waaye itam mi ngay wax nag programme yi nga xam ne rek daal dina koy teg amaana rek pour wéyal li nga xamante ne rek moom moo di yile projet. Moom bile artiste sénégalais nag ci diwaanu France nag di waajal événement bu doy waar nga xam ne jamono gi nag mi ngi def buzz. Wally Ballago Seck ne nañ jamono gi nag il est le père des enfants. Ñu ne ko déeta waaye, ndaxte jamono gi kat gis nañ ki nga xamante ni moom moo di Jéba, ki nga xamante ne mooy Vigi, ki nga xamante ne rek moo di Amadeus ak ki nga xam ne moom moo di Diaw Diop ak Baye Mass. Ñoom ñëpp def nañ ay featuring, de même que ak Mia Guissé, ki nga xamante ne rek moom moo di Wally Ballago Seck. Mu nekk ay featuring de hits yoo xamante ne rek jamono gi nag ñëpp ñi ngi koy challenge, ñi di ko wanewu cofeel gi nga xam ne rek am nañ ci compte bi nga xamante ne ñi ngi koy gis ci diggante Wally Ballago Seck.
Ak ñi nga xamante ne moom moo di artistes yi nga xam ne jamono gi ñoom ñoo daal di nekk ci seen musical bi, di daal di doxal ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci musique bi ak manière bañ koy daal di doxalee. Mu mel ne rek gone yi nga xam ne ñoo daal di nekk ci TikTok bi, ñu leen di woowee ay influenceuse. Bébé Binta nee nañ nag bu dee gàmmu gi raw gàddu la wala naam ab concours la, moom daal dinay jël li nga xamante ne moom moo di lenge yi, moom Bébé Binta nag. Ba tax ne jamono gi nag foo tourné moom la ñuy daal di gis. Mu mel ne rek xaritam ba Fatou Ndiaye dafa fas yéene am wala ut xarit ci ki nga xamante ne moo di Jaara Silla. Adamo nag daal di génne ne ko Jaara Silla ma bokkoon ca seen Petit Gallé, yaayam man la ko dégg, xamul seen clan yi duggul ci yi. Mu mel ne rek Fatou Ndiaye dafa bëgg xaritoog maam Jaara Silla, waaye Adamo nag jamono gi daa taxaw taxawaayu baay ci wetu ki nga xamante ne rek moom moo di Jaara Silla. Naka la ñuy doxee ci dini mel ba tax na sax Actubuzz di ko leeral, ndaxte jamono gi nag buzz bi bari na lool. Ak ki nga xamante ne rek moom moo di Gabriel Kane, gannaaw nag bañ ko épinglé nag, Gabriel Kane mënagul génn Sénégal, faw mu leeral turam bi nga xam ne rek dañ ko ne far dàng ci li nga xamante ne moom moo di yile affiche. Lan moo ko sabab? Lan moo ko undu? Lan moo ko waral? Point d'interrogation lañ ciy def, di xaarandi rek ñu woo Gabriel Kane, ñu xool lan moo ko sabab. Waaye ak lu ci mënti am, moom Gabriel Kane ma ngay waajal ab série, daal di koy dippee li nga xamante ni mooy Debbo. Yemul ci loolu, moom Gabriel Kane ñu ngi xamal ne ci bile série ñu ngi ko gis récemment ci benn berger mu daal di taxaw. Ne nañ loolu séquence la ci li nga xamante ne moom moo di bile série. Moom Gabriel Kane, à travers Debbo di série boobee nga xam ne rek mi ngi koy waajal, yemul ci loolu, mi ngi ci def valeur bu estimée bu toll ci 60 millions de francs CFA. Moom Gabriel Kane mi ngi waajal série boo xamante ne ñu ci ëpp ñi ngi naan dafa fas yéene retracé waat coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko fi nga xam ne mooy Sénégal. Ñi naan déetawaay, ñi naan ndax sañ na kam sañu ko, naam turam dañ ko épinglé. Ak lu ci mënti am, moom Gabriel Kane mi ngi waajal li nga xamante ne ab téléfilm boo xamante ne bu génnee dina tukkil Sénégal. Lan moo waral Debbo? Ndax moom mooy personnage principal bi? Ay série de questions yoo xamante ne rek askanu Sénégal bëgg nañ ko waa laaj, waaye itam bëgg nañ xam li waral li nga xamante ne mooy Debbo. Gabriel Kane daal di koy intitulé Debbo. Coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko nag nee na kur ci réew mi, ba tax na ñëpp a ngi xaarandi moom Gabriel Kane mu daal di leeral bile série Debbo, waaye itam ak turam bi ñu épinglé, ndax dafa laalam laalut, ndax dafa jël ci koom-koomu réew bi nga xamante ne sax jamono gi foo tourné moom la ñuy waxtaanee. Coura Macky nag nee na moom mayul yotaa nguur gi. Ñu ne ko déetawaay Coura, mu ne nag maa ngi xaar ba dem aéroport AIBD, ñu tere ma, ne ma carrément yow Coura doo fi génn, ndax kat da nga bokk ci ñuy épinglé. Nee na bu boobaa dina taal réew mi. Coura Macky lii la daal di xamle, nee na kat du may yotaa nguur gi fi ne mu di Jomaay ak Sonko. Ba tax na sax nee na bis bu demee foofee nga xamante ne moo di ci AIBD, aéroport international Blaise Diagne, képp ku ko tere génn réew mi nag, nee na boobaa loo gis di nga xam ne moom la, ndaxte kat du leen may yotaa. Coura Macky di xamle yile kàddu à travers Actubuzz. Mu doon mbir boo xam ne jéggi na dayo, foo sànnu bàtti mu toj, waaye ci ñoom ñii ku ci nekk ngay ut wallu ci jamono gi ñu toll. Actubuzz di
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.